Alors que loolu mosuñu def marché bu mel noonu. Ñi nga xam ñooy def liggéey boobu, nga xam ne ñi ngi liggéey ci ceeb bi ak di liggéey ci dëwlin ji, di liggéey ci yeneen denrées alimentaires yi, nga xam loolu mooy seen liggéey, di ko importer, di jaay sénégalais yi, di jaay grossistes yi, ñooñu ñu écarter leen. Parce que loolu rek mooy premier acte njombe. Maanaam moom Mansour Faye dem contracté ak ñoom xam ne kenn xam ne, parce que tey jii Sénégal boo nee importateur yu ceeb, ñëpp xam nañ leen presque. Au moins daañu xam ñi ci gën a siiw. Ñi gën a siiw kenn la joxul marché. Ñu ñëw, ay nit ñëw ni ko dama lay transporter ceeb bi fi nga koy yóbbu ci askan wi. Région bu mu mën a doon, ñoom transporteurs yi seen association ñëw ni suñuy oto ngi nii, fayeekun la dërëm, chauffeur baa ngi nii, solal ko carburant, ngeen ni ko demal port dem yàpp mu yàpp région bu ngeen ko wax mu yóbbu. Waay waay waay, njàpp mun leen bugguma. Da ngeen maa ñëw dimbali pour gratuitement, defuma loolu. Damay dem contracté ak koo xam dama koy fay. Loolu du corona business. Parce que boo contracté am ci say part, alors que ñee bu doon ñoom la du ca am dara. Kon nag loolu lépp bu fi amee, wax dëgg yàlla man bu ñu fi nekkee sax ñun sénégalais yi di sikki sàkk ci ndax alal ji dañ koo pasar pasaree def ci lu leen neex, mais loolu amul sikki sàkk. Man loolu laa mos a wax te loolu laa gëm. Ci tappale lañ nekk. Liñ ji wax ni moom lañ dépensé ci feebar bi ci Sénégal lañ wax demewul noonu, parce que alal ji ñu wax génnul. Moo tax sénégalais yi sonnoon lool. Moo tax bi ñu leen tëjee ñu dem ba xiif di leen bëgg a rey ci réew moo xam ne naa ñu ëpp ñoom dañuy gobar jaas yi, bu ñu añee dañu reer wala dañuy tibb, dañuy añ tibb ci reer. Mais réew mu mel noonu boo leen tëjee dañuy taxaw xeex ak yow. Moo tax président Macky Sall ñu koy digal ni ko na tëj sénégalais yi, mais yàlla na ko def. Xamul tax man jàpp naa ni mu def ko sax ce serait bien, parce que bu boobaa nag lay xam ne peuple bi pare nañ ci moom. Donc man li ma gëm mooy sénégalais yi nga xam déjà ñi ngi ci promiscuité bu metti. Boo demee ci banlieue bi, même boo leen tëjee ña nga nekk di dajaloo, parce que ñoom dajaloo lañ nekk chaque jour. Bokkuñu ak Europe. Europe famille nucléaire, maanaam kër goo dem ñaari nit, ñetti nit. Kon ñoom bu ñu leen séparé te ñoom amuñu culture di duggalante ci kër yi. Europe même boo bëggee waxtaan ak nit lu ci ëpp da ngeen di daje quelque part dans un café wala ci benn restaurant wala quelque part.
Terrasse.
Mais ñun dama naan jàpp bu ngoonee naa la seet si, nga daal di diw ni la kon nag naa woo diw mu ñëw fekke ko. Ñun loolu lan xam. Maanaam ñun dajaloo, ñun culture dajaloo.
Ñun dañoo pëccëxoo bi.
Xoolal njàpp, même bu ñu tëjee dañuy dajaloo, parce que ñun ci kër yi déjà dajaloo, kër goo dugg macha allah lu ma gàtt gàtt 10 nit a nga fa wala 15 nit. Dajaloo la. Alors que ñoom tubaab yi xamuñu loolu. Kon ñoom boo bëggee xeexee mbas mi na ko tubaab yi xeexe, mais du dem. Moo tax man la man c'est pas parce que c'est des scientifiques que li ñuy wax dañ koy gëm. Et puis bi ñu tëjee, mais ñëpp gis nañ 17 heures gare routière yi fees dell ki nit ñuy xëccoo ci bus yi dem ful, te nee nañ dajaloo mooy yokk feebar bi. Waaw, loolu amul Europe. Donc moo tax man la ñun ni ñuy xeexe mbas mi, bu ñu bëggee copier lépp lu France def wala lu Europe def de manière générale ñun def ko, dañuy lajj. Moo tax ma ne la les scientifiques là yi koy gëmloo ni ko mën na tëj Sénégalais yi, mais na tëj ba xam ba xool la ko ciy fekk.
Coronavirus ñëw na bouleverse lépp, mais aussi bouleverse na aussi fonctionnement si wàllum diine. Dañu gis ne carrément depuis daaw ñu ñenn si kër diine yi sax dañoo rek annulé seen ay jotaayu diine. Mais démb dañoo gis ne Touba, dëkk bu sell bi, amal nañ seen journée récital xasaayit di préparer li nga xam ne mooy màggal de Touba. On dirait ñoom ils sont toujours dans le logique grande dame.
Waa, ñu ngi seen logique te man maa ngi ci sant bu baax sëñ Mountakha Mbacké Bachir, di nuyuwaale nag xalif généraux yi nekk ci Sénégal yépp, di profité sax di jaale sunu ñaari xalif généraux yi nga xam si ñoom ñoo génn àdduna, di leen ñaanal bu ñu yeggee fa ñu dem, yàlla fay leen lépp lañ fi liggéey lu baax, Seeni maam teeru leen, te yàlla xaare leen àjjanay firdawsi.
Allahumma amin.
Maintenant à part loolu, li ma bëgg a wax mooy man kontaan naa ci décision bi sëñ Mountakha Mbacké Bachir def, mooy maanaam waajal màggalu Tuuba. Mais avant loolu ci waajal gi mu woote ñu jàng xasida sëñ Tuuba yi nga xam ni njariñ dong nga ci nekk. Parce que nit boo jaaxlee te ngay jullit, da ngay delluwaat ci yàlla subhaanahu wa taala. Te xasida sëñ Tuuba yi moom ñaanal nit ñi dong moo ko tax a jóg, defar nit ñi dong moo ko tax a jóg. Kon boo demee toog ñu jàng xasida yi, ñëpp tàllal loxo ñu ñaan moom xalif bi mu ñaan, man jàpp naa ne loolu ñëpp a ko war a rafetlu. Yàlla na yàlla def lépp lim fa ñaan mu wisaare ko ci Sénégal ba mu romb sax mbas mi, parce que jafe-jafe yi bari na Sénégal même bu dul woon mbas mi.
Allahumma amin.
Kon man jàpp naa ne dama koy rafetlu, damay rafetlu li nga xam ni Touba ñi ngi koy taxawee depuis mbas mi dugg. Man maa ngi koy rafetlu, man Dame Mbodj. Xamul tax?
Ah bon?
Ah oui, maa ngi koy rafetlu parce que xamul tax?
Man li ma gëm mooy mbas mi xeex diine da cee bokk. Man loolu laa gëm, man Dame Mbodj. Xeex diine dafa nekk ci biir mbas mi, nekk ci biir programme agenda nouvel ordre mondial. Xeex diine maanaam, c'est-à-dire que boo nga xam ne sénégalais yi bu ñu leen dee wax loo xam ni peut-être seen gëstu àggu ca, dañu mun comprendre. Mais aujourd'hui les Illuminati, xam lu ñu bëgg? Tout ce qui élève l'homme à la spiritualité, ñu xeex ko ba dootul am. Ñoom bu ñu sañoon, dañuy màbbal lépp luy ngëm-ngëm. Te boo xasee wax lépp luy ngëm-ngëm mooy lépp luy diine. Te kon sunu tarixa yii dëgëral diine ji moo leen tax a jóg. Kon jàpp naa ne seen Muntaxa vision bu rëy la am ci le fait que mu ne moom màggal gi da koy def. Parce que xam nañu non, est-ce que amu ci Touba li mu des de mooy incha Allah dañuy màggal comme nañ màggale woon daaw. Du màggal na, est-ce que biñ màggalee daaw kaay daa yokk? Kan moo fi gis benn cas bu yokk daaw Touba? Du Touba dañ ko doon cité ci zone yi ëpp doole ci feebar bi ci bi mbas mi duggee en mars 2020, n'est-ce pas? Du Touba dañ ko daan cité. Mos ngaa gis benn bulletin bu waa santé defoon à l'époque te cité wuñ ci Touba, ñuy joxe kaawu Touba yi, n'est-ce pas? Waa léegi biñ màggalee ba pare, dégg nga benn cas bu yokk Touba? Xam nga amul woon benn cas bu yokk. Waaw, léegi kon kay luy tee ñu màggalaat comme ñun daaw màggal nañ ci jàmm ak salaam, benn cas yokkul. Au contraire, sa période boobu dañoo gis ni cas yi daa wàññeekoon après màggal gi, ba nit naan nañ xaar 14 jours, ñu dem romb 14 jours, cas yi yokkul. Kon nag man jàpp naa ni ren tamit incha Allah, man de màggali woon naa daaw, te maa ngi ñaan Yàlla incha Allah Yàlla may ma wér-gu-yaram. Ah, bañ a màggali, incha Allah dañuy màggali. Waaw, incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla may ñu wér-gu-yaram, ñu dem màggali Touba incha Allah, parce que ñun jàpp nañ ni dem màggali Touba moom mooy sunu devoir, parce que ñun foofa Touba defuñu fa leneen lu dul dem jàngi xasida, nga dem toog ñi jàng xasida, ñu ñaan Yàlla andi xéewal Sénégal ak jàmm Sénégal ak fegu ci li nga xam ne moom mooy pexey noon yi ak ces Illuminati yi nga xam dañoo jóg pour yàq àdduna bi. Kon nag man jàpp naa ne loolu lu nit ñi war a rafetlu la, di ñaanal sëñ Muntaxa jëmmam ji nga xam ne yërmande kese la, Yàlla jàppale ko ba Yàlla gën koo fulal ay atam, mu yàgg fi lool Mbàkke. Dinu ñaanal. Maa ngi ciy profité nag di nuyu sëñ Abdou Samad Mbàkke, moom it sëñ Souhaïbou, nga xam ni sama wëllëre la, di ma defal teraanga ju ne. Barki démb rek la ma defalati teraanga ju rëy. Donc maa ngi ko ciy sant bu wér a wér, di ko wax ne daal Mbàkke ñoo ngi waajal màggal gi incha Allah. Bu ñëwee toog ci wetam ak xam-xam bu bari bi, macha Allah, ak tabe gi, bu ko defee nag sukk comme nañ ko daan defee, daal di koy ziar. Ñun jàpp nañ ne daal màggal gi moom incha Allah na ko ñëpp waajal, ndaxte màggal gi ñëpp ko moom, Sénégal ak bitim réew ak ñëpp. Bu ko defee ñu dem màggal ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala.
Sacré Dame Mbodj. Juste rappeler aux internautes, je suis avec Dame Mbodj, cette biir émission Le Rendez-vous.